Léegi ci sunu benn invité boo xamante ni Stéphane Vieira la tudd. Baayam mi ngi tudd Paulin Soumanou Vieyra. Paulin Soumanou Vieyra benn Sénégalais la, waaye béninois la. Bénin la ko Léopold Sédar Senghor jële woon. Ginnaaw bi mu jàngee dem France, jàng ñëw Sénégal. Xam ngeen Senghor ak xam-xamam ci culture, muy liggéey ak Soumanou. Bi nu liggéeyee Soumanou nag, jamono jooja télévision amul woon, ci cinéma lan daan jaar di wone mbiri réew mi, culture bi. Xam ngeen ko lance daa ngeen koy dégg bu bala ñoo dawal film bu mag dara 15 minutes, 20 minutes ci histoire Sénégal téeméer. Soumanou nag gàdd lépp mbokk ci làmb. Mbokk yi, làmb joo di ci gis Falaye Baldé, c'était en 63, parce que Bantamba di leen chaque fois loo xamante ni war na mën a jëm, ñu war a fi làmb ak fi làmb toll. Làmb dafa ko jële di ko xeex ay mag ñoo yor yoroon fédération, ñu nekkoon ay promoteur, ñi ñoo nekk bëri, ñi ñu nekkoon amateur, muy soox di def ni di def ni di si teg ci niveau boo xamante ni discipline sport nekk ci Sénégal yëpp. Loolu dafa am lu koy archive ci liggéey bokk bu am solo. Liggéey boobu laa leen bëgg indi. Di ngeen Mame Góor Ndiaye, Youssou Dieng, Doudou Baka Sarr, Boy Naar Fall, bu di ngeen gis Falaye Baldé mu nekk bu ndaw. Et puis moo xam muy napp, sàmm, ah mbay, ñooñu ñoo gën a fës la napp, sàmmkat bi, béykat bi. Ñooñu bu nu musaana bay ba gerte neex, seku bi neex, musaana napp jën yi baax, mu sàmm jur gi ne, yooyu yëpp mooy li nga xam moo dundal lamb ab ñu koy indi di ko moderniser. Paa nag fu mu toll tey, mbokk yi, ñooñu la ñu bëgg tane film boobu dëkk nga xamante ni moo di Fan Vieira, France la jóge. Film bi noir la woon, waaye adaptation bi ñu ko def, francophonie ñoo ànd SV film ñu ci francophonie def ci alal, ndaxte dafa bokk ci culture bu nu war garder. Mbokk yi, loolu ñu ngi suñuy nguur ñu gën a wàllu cinéma waru dee. Cinéma bu dee li dee ci culture ay bari dina woon tax ngeen xool Ndakaaru dégg, ngeen xool gaar kon ren ngeen doon wax lépp lu mu doon wax ci lamb. Mbokk yi, te lamb daf leen war a indil. Avant ñu ñëw ci film, nuyu Stéphane. Stéphane, bon.
Bonjour.
Nuyu naa.
Nuyu naa la tamit.
Ah, ni ko waxee noonu la wala?
Nuyu naa la.
Ah ah.
Waaw.
Noonu la. Ah, su mooy sa papa.
Waaw, léegi maa ngi nuyu ñëpp. Kay moom loxoti dama woon benn film boo xam ne xam ngeen boo leen ko gisee. Pas moo doon Soumanou Point Soumanou Vieyra, premier cinéaste sénégalais puis africain, puisque ñu daal cinéma fu mu jógee Afrique yëpp, Sénégal la juddoo, parce que pas bu mu foofu aux études Dakar la ñoo toog ak Senghor ni ko waxee. Xam nga doxal cinéma bi, actualité ak yooyu quoi. Waaw, noonu la ko jëlee.
Les vrais na nga garder.
Waaw, léegi dama moo Waaw, dama ko hérité.
Ko hérité.
Bon, comme tous les enfants, on hérite des parents. Bon, man dama ko hérité, monté benn association film muy Paulin Soumanou Vieyra film. Am na sax compte Facebook quoi. Boo tax loolu di léegi film bëri archive la moi la. Léegi man dama fexe ba au moins organisation internationale de la francophonie jàppale ma, ma rek Afrique français tamit jàppale ma, ñu boole suñu doole. Moo tax may nuyu sax yu fal direct foofu France. Ñu boole suñu doole def ba film bi ñu présenté ko à Cannes. Lu présenté ko à Cannes nag, que fii dafa amoon 50 ans, présenté ko à Cannes. 60 lañ ko defaree, 64 pas bi ko ci yëpp fekk Cannes mu dugg compétition. Bu boobaa fii moo jëkk dugg africain ci compétition, mooy bu njëkk bi. Léegi ñu ne comme 50 ans yi, 2004 moo yëngu ay yëpp, ñu dimbali ma, ñu def ko hommage, restauré ko, defar ko ba mu baax. Tax di ngay ci biir ñu présenté encore à Cannes en 2014. Voilà, hommage, waaw, en Cannes. Waaw, dañu présenté encore à Cannes en 2014, comité restreint.
Bu des cinémas du ko defaree rendre hommage au film africain en 1960.
Yaakaar naa ni mbokk yi, loolu dégg nañ ko ci loolu ubbi Bantamba. Dama leen di indil archive boor ak ñoom ñoo ko bàyyi. Ah, laaj Cerno dinañ yi mbër yëpp mbër lañu, dina ci ñu xamee xale yi xam leen, mais lu après dinañu ci dellu, mais dina bëgg a image film, image yi ci nekk ci Ndakaaru, seen Ndakaaru démb, ñoo noon ci làmb ji démb, nan la meloon démb ak évolution bi am ci làmb. Dinañ mën a jàng ci loolu pour mën a defar tey ak civilisation bi am ci làmb, jubóo gi, déggoo gi am ci diggante mbër, amateur ak amateur. Ñu seetaan film tudd na film bi noo ko tudd, ko tudd
Lamb.
Mbokku téléspectateurs yi, suma Vieira di fekk ne Diouf ñu def fii ci Sénégal moo defar film nga xamante ne fi làmb bàyyeekoo, moo xam ci nga xamante ni musaana am bu nawet neexee noonu la nar wala ñu doon ay mbër. Lamb fa bàyyeekoo, jóge ci géej gi, ci tool yi, jóge ci ñëw ci kër gi, njaboot gi waajal ko, jàng bëri wetu bi. Tey dañu ni làmb mi ngi ci cent et quelques mille, mais làmb ba pour nga jënd billet bi gën cher 150 francs. Gis ngeen ni mbir yi daan jàngi bëri bëri tollu woon ci ñoom nga bëri yàgg na ci Sénégal, yàgg na ci xoli du réew. Tey Bantamba da am ay document bari yu mu yor yoo xam ci lépp dafa jëm ci histoire làmb, mu am lu leen ci ñamal tuuti. Ki nga xamante ni moo di Assane Fiera, ñu toog moom nekk suñu invité Bantamba, indi nu document bi nga xam woon moo chute, xam ni kii daanu na, lan la làmb nangu, lan la làmb nangu, bëri bi la boo defee nan la. Loolu lépp mbokk yi ci documentaire bi nga ni tey jii moom la Bantamba indil, fas yéene leen a bëgg. Bu nu ne champion Casamance tàmbale wala kay mu yàgg jóge Casamance doon champion foo di su bakal. Gis ngeen jóge Casamance ñëw doon champion. Doudou Diatta jóge Casamance doon champion. Falaye Baldé Casamance ñëw doon champion. Ba lees bàyyu Thiès jóge Casamance ñëw doon champion. Mbokk yi, tey laaj yàgg na ci làmb waaye bokkul ak ndaxte lii c'était en 1963. Jigéen añ mbër yi dañ sol seen silment dem ca làmb ja, bu nu demee def cosaan, waajal seen bopp ñe léemu séeri léemu yàgg la ca làmb gu ci làmb sottee saafara yàgg na ci ay boobu bii toll nii biteel yi 7 la, te boo xoolee ci làmb mën nga 400 biteel, 500 biteel. Làmb ji mi ngi am dimanche 19 août 1963. Géej Jóob ko bëri champion séeréer ak Doudou Diack champion international bu Casamance. Seydou Samb bëri na ci ak Fodé Diouf. Boobu oto yi la ñu mu di doon station Fass mi nii borom xarit cam. Gis ngeen fi station bi ba tey mi ngi fi. Ah, fii leen daan jaayee bi. Gis ngeen lamb ni mu mel ak colin bi soppeeku na, casque et gant ak bon carré moom lan daal. Yaa ngi noonu ci booru stade Iba Mar Diop di contrôler fii ci arène bi ñuy xool bii di xool contrôle ñi daan ñëw ba tey. Ñoo gis ngeen sunu mbokk yooyu nga xam ni ba tey ji ñu ñoom benn la ñu nekk làmb ci gis yi. Ndeysaan Pape Demba Sall, xam naa ne xol ba set na bor kamel yaa ngi noonu wikin sama tonton bëri champion yu may grand reporter
du chef de l'État au
Dégg nga portier géwél yi ah meloon Maam Gorgui Ndiaye noonu seen san moo nekkoon làmb sama ñoom ay Bakary ngi noonu, ñoom it bañ ko yàq ak ñi ni mooy fanfare bu amee ak bu police tey yàgg ci làmb la civilisé. Fii doo gis ko nu xañ, fii doo fi gis ko xe, fi li nga fi gis mooy ku toilette sañ ku ñu làmb bëgg làmb. Gis nga sunu mbokk tubaab yi yàgg ci gis nga sa municipal da sat Iba Diop daan fese mbëri joolaa yi ni lan daan juutoo Fodé day nekk ci ginnaawam duudu ñëpp xaw jëm fan mi jëm ca arène bi di romb noonu Fass. Kon Fass na dafa bokk ci lamb, ndaxte lamb bi joolaa, arène séeréer, arène couleur, arène caam, lépp mi ngi wër Fass. Loolu waral xale yi juddu Fass mën a bëre. Mbëri yaa ngi noonu ngeen du déen ndeysaan na ko Yàlla xare aj géwél yeeg mbër yi ñu yàgg wane bopp. Waaw, làmb ngi noonu, xool ko. Waaw, li jool du si bakka ah ngeen mbëri ti si daan woddoo. Waaw, ndeysaan, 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 mbër da daan service tax et ga ñu fas yéene bàkko bàkko ba pare bëri. Ah, noonu lan daan def. Xam nga ñi ñuy gàllaaj 450 000 bi ndaanaan yaa ngi lii mbokk yéen leen ko, waaye dañ ciy dellu si waat. Gis nga kii dëkk na kooku daaneel na ko, ànd na ñoom ñaar ñu fas yéene ñeneen ñëw noonu. Lii moo doon amul xamul xuloo. Yaa ngi yàgg nañu ci làmb, yàgg wone seen bopp, yàgg wone lu Alaaji ay Kumba Rosa ngi noonu. Ah, yàgg na muy def. Ah, lamb na baas we seen laaj dafay yàgg nañu ci làmb, yàgg te wone seen bopp. Gis nga ndeysaan, xam nga ni li tëggu ndoolaa la Fàllaay ngi noonu war a di mbokk yi li dañ ne ko indi tey ngir bégal leen, ndax xam ngeen Bantamba la bis bu jot mu bokk ci li nga xam ne moom la doomu Sénégal yi dégg débat déb yàgg làmb, waaye pas comme na leen di wax diw na nit ñi jóg. Xale yaa ngi nii, boo demee tey ku dund tey mag nga ah ñu ngi won xamante ni c'est historique. Les jël bangoo kooku daanu na, waaye xale yi tàccu noonu, xale yi tàccu noonu, borom beere yaa pour tour. Gis ngeen loolu ci bu leer, lu jël bu leer. Combat boobu nag faray bal ba làmb ji sona mbir ya daw. Loolu it yàgg làmb, waaye fa ñamu àndal ngay tàccu nit ñi ñibbi nu génn nag ku génn ñi fi gis xeer bu nu sax doo gis kuy agressé. Waxtaan rek ñi déglu rajo, déglu rajo daawunu leneen lu dul déglu. Amul woon télévision boobu gànna seetaan lamb ci télévision cinéma lan daan maye lance ñu won la combat Falaay wala combat Bakas. Tey ji 7 fukki télé 7 ne fi te bu leen ci Yàlla xiir ñu làmb yi noonu. Mbokk yi, ñu leen di gërëm di leen sant. Yaakaar ni am na ci xale yu ndaw yu xàmme seen en 1960. Xam nga xale yooyu am 7 ans, 6 ans nekk ci biir ak bëri ci bëree lu mooy làmb démb. Ngeen cor mi kase et gis ngeen mbër yi nga xamante ni jot ngeen leen a xàmmee. Dina ci ñëwaat parce que dañuy def benn la lutte hier et d'aujourd'hui. Dinañ invité moom xam-xam yi ñëw lii dina bokk ci waxtaan booba, waaye à prouve que làmb yàgg na it nga nekk ci xolu Sénégalais.
Waay lamb bi gis nga 63 bi film bi defaree, on dit que lamb bi c'est un sport national. 5 ans après lamb mu toll Sénégal.
Waay dem ba
Moom kañ fu Ni moom chaque fois bu ma xoolee télévision yëpp dinaa gis. Donc lamb, c'est vraiment un sport national.
Mais li adapté film bi ba fi noir blanc la woon.
Film bi couleur dafa dañ ko filmé woon en couleur à l'origine, mais couleur bi dafa dem dog. Comprendre nga, archive dafa yàggoon. Noonu nañ ko restauration bi, laboratoire Éclair Group nekk France ñoo si dugg génne si original yi, defar ton bi tamit, ñu defaraat ko pour mu génn. Et pour ça qu'on propose benn version boo xam ne daw sax cinéma yi normalement la daw. Xamuguma francophonie yi wala kii OIF bi ñëwee fii di ko daw peut-être, on sait jamais.
Inchallah.
Mais on aimerait bien. Mais voilà, mun daw léegi dans des structures de cinéma.
Et puis xoolal mbokk yi, ngi gis Alaaji Ma Rose.
Waaw.
Sol chinois.
Cravate bi gis
nga ko, yéen a gis vie cinq.
Waaw.
Yéen a ngi gis ndaanaan yu mag laama.
Waaye
Ñuy jàlle laama baas sa famille ah bi génn àdduna, laama bu naa baas ak Rahman Ndiaye Falang, ñëpp ñu ko.
Ñuy gis sax Seen Ousmane.
Ah. Ñu ngi gis seen biir Ousmane. Moom la fekk Ousmane.
Oui, non, semaine moo ko fi fekk. Ñoom ñu xamante woon en France. Am na bi expliqué nan ñu xamante en France. Temps wu semaine nekk dokkee jógee Marseille Paris, xam nga. Yàgg na, mais bu ñu ñëwee Sénégal, seen bi si la fekk wala fii. Waaw, mun na lu mu bëgg jàng cinéma. Ah, bu bëggee jàng cinéma, pas de problème, ba demee di ma fi fekk. Noonu la semaine Russie, ci dëkku Russie. Foofu la jàng cinéma, dellu si fekk fi Paulin. Voilà, dimbali ko nag dans son film Borom Charrette naa moo jàpp ñu ànd. Tu vois, ñoom ñooy ànd cinéma bi fi du laa la wax. Des Dakar et tout le monde ñu ngi fi ne jógee dem de cinéma, comprendre.
Waaye yaa Stéphane, ah, dinañu tey ji chef boobu ngeen di gis, chef d'œuvre boo xamante ni lamb moo ko moom, Sénégal moo ko moom, te yaakaar naa ministère de la culture war na fexe, parce que ñaata film nga yor actuellement?
Oh, j'ai une trentaine de courts-métrages ak benn long métrage.
Bu ci nekk ba
Ah, ci nekk le plus vieux, c'est 55.
55.
1955 bi am na bu 50.
Yow carrément nga.
Man archive carrément, am naa 54, 55 bi Afrique sur scène. Moom 2015, on fait 60 ans du cinéma africain.
Bu
boobaa génn na tuuti yëpp. Boobaa dina am soxla. Dina, parce qu'on va fêter les 60 ans du cinéma africain. Cinéma africain boo amee date anniversaire, war nañ ko fêter.
War nañ ko fêter.
Yaakaar naa peut-être si FESPACO bi ñu ànd si Dakar tamit bokk si, comprendre nga, voilà.
Mbokk yi, kon Stéphane, kontaan nañu. Balaa ngaa tàggoo ba non, il faut ma loqati la, parce que émission bi mooy Bantamba. Lépp, tout ce qui touche à la lutte, lu intéressé làmb, luy mun a tax mu évoluer, dinañ ko ci wane. Gis nga civilisé gi nit ñi civilisé, turbine yi bant la, waaye kenn daanuwul. Bu doon jamonoy tey jii nga def ko bant, dañ koy damm, toj ko, yóbbu ko, parce que ñiy ñëw tey làmb ak ña daan ñëw làmb démb duñu benn. Gis nga ni nu civilisé, casque yi nu sol yooyu moo xewoon. Ah, gis nga ni nit ñi ñëwee, doo gis benn pagaay. Ah, dara amu ci. Loolu la ñuy ñaan ñun ñuy seq làmb, ñu doxalee ko noonu, ñu xam ne làmb Amérique basketam la am ak football américain la, mais mi ngi koy évoluer, yóbbu na ko fu ne. Boo demee ci chinois yeeg japonais yi, am nañu seen bëre, ñu ngi koy yóbbu fu ne. Foo dem ci àdduna bi, ku nekk am nga sam po. Actuellement Brésil doo ko tudd te déggoo football. Réew bu nekk ak la mu moom. Ñun lii la ñu Yàlla cërale, te ñi ciy gañe dafa bari, di ay doom, di ay rakk, di ay xale, war cee mën a gañe lu bari. Mbokk yi, lii nañ leen ko toppatoo, waaye nan.